Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Saa su nekk nag mbégte contentement day daal di fekk ci suñu plateau bi nga xamante ne nag mooy plateau bi nga xamante ne mooy bu mag bi. Saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee rek, ñëwte nañ ci émission bi nga xamante ne bu tegee ay caméra am télé yëpp daal di fay seen caméra, waaye ñëwte nañ ci télé bi nga xamante ne bu tegee ay micro am télé yëpp daal di fay seen micro. Ñëwte nañ nag ci émission bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee Confidence du Net. Confidence du Net di émission boo xamante ne nag dañ fay daal di teg débat idée, daal di koy waxtaanee comme ni ngeen koy def tout récemment, ni ngeen ko gisee ci yeneen émission yi. Muy émission boo xamante ne dafay dalal ay invité, waaye tamit ñu si ànd ak ay chroniqueurs yu xarañ saa su nekk rek. Muy émission boo xamante ne nag thème la, débat idée la ñuy wax, jël benn idée daal di koy waxtaanee, muy sujet d'actualité ak lu mu mënta doon. Confidence du Net di leen ko indil, fas yéene see dalal ay ndaw ñi xarañ nag. Waaye nag ki si njëkk dama koy daal di nuyu, muy ki nga xamante mooy sama chroniqueur bi di Saliou, moom bàyyi ko mu nuyu ak téléspectateur yi. Saliou, maa lay nuyu.
Bëgg naa la di jëmu, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa sekkal plateau bi, ku ci mel ni Soda, Sina ak Père Ndiaye. Amaan mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen suñu biir plateau bu yàññi bi. Waaw, di la béggewaat bu baax a baax moom.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek kooku kenn dana ko présenté ci plateau bi nga xamante ne moom lañu dëppee Confidence du Net. Waaye tamit ma ñëw si nga xamante ne mooy sama ndeyjoor di Père Mandiaye, Père Ndiaye di lambaloog foofee ca TFM, muy koo xamante ne nag tubaarkàlla kuy participer ci Confidence du Net bi la. Père, maa ngi lay siyaar.
Moom maa ngi lay fay. Di la gërëm ci dalal gi nga ma dalal, ndax dañuy wax ni peccum leen bu neexee ndey jaay ca mbaggee. Di gërëm libaas ak dóor dóor mi nga xam ne ni moo nekk ca machine ba di coq bouton yi. Wax nga ko léegi, di nuyu Saliou ak yaay Soda yi. Man yaay Soda laay wax, ku waxul yaay Soda génn plateau bi. Ak Sina nga xam ne ni Sina banaana wala Sina pomme.
Sina.
Te ñu fas yéene tabax nag ba mu koy luyee ci suuf. Di conférence de net bi nga xam ne nii fi mu ne gars yi namoon nañ ko nag. Moom moo créé ko. Fas yéene ci waxtaan ne li nga xam ne nii mooy jax-jaxi réew mi.
Ay ci bi ngi noonu. Saa su nekk rek Père kenn dootu ko présenté ci nga xamante ne mooy ci plateforme bii di Sunugal 24. Waaye nag damay ñëw si ki nga xamante ne mooy Sina. Sina, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay, maa ngi lay fay.
Baa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Ayca, nuyoo ak waa Sénégal.
Waaw, bon, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Ah, di def cant ak ngërëm. Di nuyu Père.
Père.
Di nuyu kii.
Momo.
Momo. Ah, di nuyu sama rakk ji toog. Waaw, Saliou. Di nuyu soxna si.
Soda.
Sax Soda. Maa ngi nuyu yéen ñëpp. Di kontaan ci dalal bi ngeen ma dalal. Waaw.
Ay ci kooku dafay bokk kenn ci suñuy invité yi ci Confidence du Net bi, ndax saa su nekk rek dañ leen di dalal kenn ci plateau bi wala ñaar, muy doon invité yoo xamante ne ñooy doon invité Confidence du Net. Waaye nag dama ñëw ci sama càmmoñ, ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy soxna Sodo. Soxna Sodo mu sell bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bàyyi nga am jàmm?
Alhamdulilah.
Ay ci nuyoo ak waa Sénégal.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Di leen nuyu yéen ñi ma bokkal Plateau bi ak sama doom ji.
Comme moom
doom la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ok, merci.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek loolu lañ leen jagleel. Saa su ne ñooy invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy Confidence du Net. Confidence du Net nag dafa dem émission boo xamante ni comme ça jour ni ñu koy daal di waxee rek, débat idée lañ ci soxla. Débat idée because cause, lan mooy waral lii ak lan moo ci solution. Tey nag ñu war a focaliser ci ko xamante ne jamono ji peut-être duñ ci focaliser sax, waaye dañ ko gis ni moo faral ëpp lu muy feeñ, muy ca kaaw Nabou Dash. Te bu ñu nee kaaw Nabou Dash, dañuy waxtaanee sëy. Bu ñu nee sëy, dañuy waxtaanee sëy yu bees yi nga xamante ne dafa xew, muy que sëy ci ay contrat, sëy ci ay plateforme, ça veut dire que ay email, ah, sëy ci ay message wala ay texto, fase ci ay texto wala fase ci ay message. Mu doon loo xamante ne léegi dañ ko gis ci Sénégal, waaye gars yi commencé ko dugg. Père Ndiaye, sa idée bi ma lay njëkk a laaj mooy sëy ci contrat.
Moomoo xanaa di la gërëm. Waaye nag kenn mënta fàtte gaynde gi. Sadio Karamata Aram Demba, muy Aline Top mi nga xam ne mooy directeur bi.
Kenn du moom.
Ndax dañoo wax ne bul xool li réew mi defal, xoolal li ngay defal réew mi.
Dëgg la.
Mu ubbi Sunugal 24. Jël personnel. Ñu ci amas tuut di ci dimbali seen bopp, di ci dimbali seen i waajur. Kon kooku jar a gërëm la. Lu mu jëlee bitim réew, ci réew mi la koy indi, lu mu liggéey ci réew mi, ci réew mi la ko ba. Kon Aline Top ñu ngi koy nuyu. Ndax lii lépp mooma. Di ñëw ci li nga xam ne nii nag mooy sëyu lan nga wax?
Contrat yi.
Contrat yi. Parce que dama wax ne man du ma ko noppee di wax, mag lu mu nangu ñu teg ko ko dagan na. Xam nga nit ñoo seetatul fu ñuy dugg ak lu ñuy def ak ku leen ku ñuy bëgg.
Dëgg la.
Nañ leen bàyyi di bëggante ci réseaux sociaux yi. Nañ bàyyee bëggante ndax njariñ. Soo bëggantee te Yàlla tax, bëggante ndaxub juddu, bëggante ngir jaamu Yàlla, sëy contrat du fa am. Waaye fu dem na bitim réew, ndaw si nekk na bitim réew, fu bëgg a am kayit, ñu ne ko pourtant mënoo koo takk. Boo ko takkee mu may la kayit, intérêt lal na ko.
Dëgg la.
Femme bi it bu mu focalisé wu ci du ma sëy ko amut, Yàllaay joxe. Maanaam man du ma blâmer kenn, góor ñi laay blâmer. Gis nga, ku wéet xam sa bopp.
Te ngay góor di blâmer góor ñi.
Déggoo li ma wax, dama ne la damaa juum, du ma blâmer jigéen ñi.
Góor ñi ngay blâmer.
Góor ñi laay blâmer.
Ci nan?
Parce que xam lu tax? Yow war ngaa xam ndaw si bëgg na la am bëggu la. Ku la bëgg jarta laaj. Ki la bëgg du xool sa dërëm, du xool sa ñaar dërëm, du xool fooy fanaan, du xool loo nekk. Nañ leen di seet fi ñuy dugg. Xam nga di ngeen wax léegi ndaw si ñaata sëy la am?
Parce que kay boo xoolee muy si 4 xaw ma bu ma juumul. 5 ans, 5, waaw.
Xam nga cinquième bi ki ci dugg da koo ne moo rey boppam.
Même moo tax nga jàpp ne moo rey boppam? Parce que jigéen la ñu war ko takk rek.
Waaw, mais bala ngay takk jigéen doo xam li ngay takk. Boo demee ci àll ba takk mat taxan mat, bala nga koy takk doo xam ndax àttan nga ko am déet. Déggul leen yéen a wax ne femme bi nee na du sëy ko amul.
Balaa may ñëw ko sëy ko amul, sa idée rek laa solo foofu, jàppal foofu, ma daal di ñëw ci ki nga xamante ne mooy Sina. Sina, sëy bi nga xamante ne moom moo am léegi, muy sëyum contrat bi, sëy bi nga xamante ne ci email lañ koy takkee, ci email lañ koy tasee, xam nga loolu sa idée loolu la ci Nabou Dash?
Waaw, sama idée moom mooy comme li père wax rek, parce que nit ki tamit jàpp naa ne bala nga koo takk war nga mën a xam tuuti ci moom. Yaa ngi dégg? Xam nga tamit ngoroog nit ki tuuti tuuti dafa important si ñaari diggante. Comprendre nga?
Te gars yi defatuñ ko.
Waaw, jàpp naa ne nit bala ngaa dugg ci moom, xam nga sëy tas toujours, maanaam loolu ndogalu Yàlla la. Jigéen nekkul ne par exemple da nga naan benn sëy rek laay am ma dee ci. Yaa ngi dégg? Mun na ma dal, mun na dal sama morom aussi. Yaa ngi dégg? Parce que tey jii jàpp naa ne nit bu fekkente ne yaa ngi dugg ci moom, bëgg ko comme soxna, war nga mun a xool qualité, ay tuuti qualité ci moom.
Dëgg la.
Ba xam ndax kii di ngeen mën a dem wala doo leen mën a dem. Su fekkente ne waaw.
Ak jigéen ñu lëndëm yi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que am na Waaw, xam nga nit mën na lëndëm, mais lu mu bon bon tuuti di nga ko am, di nga ko xam ci moom.
nga bañ a lëndëm yow ko góor.
Su ngeen defee tuuti fu lu mu dee dee di nga xam tuuti ci moom. Nit mënoo nekk ak moom nga ne xaw ma ci moom dara dara. Man ku ma xamul ci yow dara dara du ma sëy ak yow. Su dee man la góor tamit du ma ànd ak yow. Man góor gi may àndal dafay fekk man ma xam ci yow tuuti. Jigéen ji may àndal dafay fekk man ma xam ci yow tuuti. Mais jigéen mënut a jël léppam def ci kot ba pare aussi ko nga bëgg ko jël takk ko. Du dëgg, parce que sëy la ñu wax. Waaw, nit sooy ànd ak moom moo tax ñu ne ngoro. Parce que da ngeen di ngoro, ngeen xoolante tuuti jikko.
Soit ay jikkoom, xam nga nit mënut a, maanaam nit mënut a matal lépp.
Matale lépp.
Waaw, mais am nga si yenn qualité yoo xamante ne nit mën nañ ko jàpp ci nit pour takk ko. Xam nga nit ay qualité am yu baax yi bu ëppee ay qualité am yu bon yi, nit mën na ko jël soxna.
Mën na ko jël.
Parce que nit mënuloo parfait yëpp. Yow mi ànd ak moom nag, yow yaa koy defar. Comprendre nga? Waaw, man daal loolu laa jot a jàpp.
Loolu laa nga jàpp waa kay.
Ànd góor ak jigéen.
Ànd góor ak jigéen. Waaw, balaa ñu ñëw ci yeneen ayca Soda.
Soda.
Au fait, man Nabou Dash du ma ko blâmer.
Doo ko blâmer.
Xam nga lu tax? Benn côté dinaa ko blâmer, benn côté du ma ko blâmer, parce que moom nee na moom dafa weesu fu mu nekk di farantoo. Moom yow boo ko bëggee rak tak da ngeen di jubal si mariage.
Moo tax kooku
Loolu moo ko rey. Loolu moo ko rey, parce que nit ki tamit balaa ngaa sëy ak moom war nga xam jikkoom. War nga xam ban genre nit la. Yow am nga xaalis rek da ngay dugg. Loolu moo ko sonal. Man chantier moom mariage am maa ngi koy xaar de. Chantier moom bu dee méthode bi mu teg nii la ko nar a jàppoo, moom dina am 1000 mariage. Parce que nit ki moom balaa ngaa dugg war nga xam ay mbokkam. Lijjanti ba xam nit ku baax la. Lijjanti ban genre nit la. Ba xam yéen seen jikko yi méngoo na, Seeni bëgg-bëgg yéen a bokk bëgg-bëgg.
wala àndul.
Wala genre boo ko deful chaque jour rek 2 mois ngay def wala 3 mois nga tas. Comprendre nga? Noonu la fa demee.
Wàcce fu lan nga jàpp ni maanaam sëyum léegi bi?
Waaw, man je dis que tey su ma nee sëyu léegi, mën naa toog fii wax ko. Ñu demaat ba ci kanam. Sëy yi fi am nii léegi, yi fi am nii nii. Man maa sañ a taxaw te taxaw ne carrément doo ci gis sëy bu duré 20 ans.
Parce que mbëggeel lalu ko.
Du question de mbëggeel, parce que tey li war a am ci sëy ci boppam.
Defatuñ ko.
Defatuñ ko. Muy lan? Tey toog ak wax ak sa jabar, boo ko gëddee mu ne waroo maa gëdd.
Dëgg la.
Boo ko yuuxoo mu ne noonu, boo ko dóoree mu ne noonu, sama kër ndey ak sama kër baay laa jógee. Vite fait dañuy takk seen bagage ñibbi. Torture yi nga xam ne daan na am tey ji nangootuñ ko. Kon donc tey jii nii sañ naa tax ñaata sëy ngay gis ñoo xam ne tey jii yuy tas ci mois bi muy ëpp foofu yu ñuy fas yu ñuy fas. Kon donc cela veut dire que tey jii nii dañ ciy ñaan nit laax ndox de. Mu naan la non, damaa sonn yii di kër. Après yow mooy loolu doo sañ a wax. Soo waxee mu ne jël naa sama bagage dem ñibbi. Ñoom ñoo yobbal ci boppam, maanaam jël takk ay bagage ne maa ngi dem sama kër.
Parce que ñu ngay bëgg ñu wala dul bëgg. Xam nga wax léegi.
Waaw, parce que waaw.
Xam nga da ngaa wax léegi ne torturer. Jigéen kenn du ko torturer. Mooy li may doon wax léegi rek. Gis nga Nit boo ciy dugg.
Waaw, sa genre gi ñoo influencé gars yi.
Nit boo ciy
Nga doon nit ki kilifaam ngir mooy loolu.
Nit bala nga ci boo ciy dugg, na nga xam kii dina dóor jigéenam du dóor jigéen. Kii bu ndaw si boo ciy dugg yow ku góor Na nga xool ndax kii mat na la jabaram déet.
Yaa ngi noonu de.
Maanaam ba tey da ngay dikk, da ngay wër taawal yi rek. Parce que gis nga boo duggee ci néeg te taaloo ko doo xam fu lal bi nekk. Bu njëkk maa ngi dañ daan seet ndax ay nga gaaw.
À l'époque ngay wax loolu, xam nga loolu tegootul léegi, parce que tey jii su ma waxee bu njëkk ba.
Mais moo tax
gars yi dañ doon dem di seetlooti. Non, mais loolu amatul.
Moo tax sëy di tas.
Xam nga tey dañuy topp.
Kii am cinq jëkkër. Bu doon ni waa ji ko may 5 million.
Waaw.
Ak lan ngeen wax, oto.
Oto, waaw.
Yow koo xam ne nii bi nga ko takkee wan wan nga di ko may lu toll 5 million.
Waaw, léegi koy blâmer foofu yow?
Ku góor ki.
Lu tax?
Dafa ñàkk fayda. Yow sa
Mën na bañ a ñàkk Père.
Bëgg a foor.
Déedéet, non.
Waaw,
Non, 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 père, d'accord ma.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Nit boo ko bëggee
Xam nga lu tax? Bala ngay may nit ki 5 millions, day diiral moom benn ak
Non, non, at moom sax, at sax, at sa c'est trop.
Wax dëgg.
Parce que Père, ngoro bu yàggee ba ëpp baaxul.
5 millions.
Parce que bu yàggee ba ëpp kon daanaka jikko yëpp feeñ na kon. Maanaam day mujj dem ba mel ni Mais ngoro par exemple tey jii nit ki nga amal tey benn 4 mois, 5 mois, war ngaa mën a xam ci moom.
Day soox daal.
Est-ce que moom am na 4 mois ak moom?
Vraiment.
Est-ce que moom am na ak moom 4 mois?
Moom nee na du faral.
Waaw, amut ak moom 4 mois.
Mais loolu
Côté boobu Naa si
Waaw. Ñoo mel ni ku jënd marchandise teg teggi.
Benn côté.
Xar sax bala nga koy jënd wala nag sax di nga ñëw waxaale ko. wër ko ndax Patt na wala bëñ ba mbax béjjën mi damm na wala béj tànk bi.
Waaw, moom laa lay wax nii nag.
Waaye doo ñëw xar mi ñaata nga génn fay nit warta fonctionner noonu. Yow kii bala nga ciy dugg gis nga jox nga ma jox xëyam bala nga ciy dugg.
Mais est-ce que tamit loolu yow, est-ce que loolu mën nga ko considérer mbëggeel? Parce que man loolu mënu ma ko jàppee mbëggeel.
Mais moo tax ma ne la mbëggeel amu fa. Mbëggeel amu fa, moom laa la wax. Kenn mbëggeel amu fa.
Ça veut dire que sëy bi intérêt moo ko lal.
Très bien. Kii bëgg na visibilité ku góor ki. Ndaw si gis na 5 millions. Du ko xaddi seek boo ko joxee 5 millions oto lu tax mu naa la nëbbu ma la.
Da koy récupérer sax.
Da koy récupérer. Parce que
Loolu nga leen conseil quoi, ñu récupérer ko après dawal benn un mois après ñu tas.
Li ndaw si récupéré ko.
C'est que kaawu Nabou Dash sax moom dong pourtant du fi kaa de.
Non, ça veut dire du fi cas, mais Waa kay, waa kay, ma ñëw père.
Waaw. Bari na ñoo xamante ne noonu la ñuy vivre.
Parce que am na si ñoo xamante ne loolu mooy seen dund. Mais ça veut dire que dafa doon nit koo xamante ni moom la ñu gis. Muy fësal basam. Wala moom nga xamante mooy def ba pare dem. Bu temee tas, am na si ñoo xamante ni ñu ngi tas si sutura. Seen i 60 fois exemple quoi. Te kenn du leen ko xamal. Mais c'est seul Nabou Dash mi nga xamante ne bu tas bu sa sëyee tas taxaw ci internet bi wili pànn ki nga xamante ne moom la nekkaloon. Ah, wax ko lu ne, yaa ngi comprendre.
Gis naa koo xam ne nii kalandoo la yore. Di doxaan benn femme, bu kalandoo bi paane mu tëggal waa ji bersi bandoone ko, bu kalandoo bi jagee mu commencé laal basam.
Ñuy kalandoo.
Maanaam oto.
Oto, ça veut dire que oto.
Di dawal oto kalandoo. Mais su oto bi daw muy am versement yooyu. Ndaw si da koy Neexal.
neexal.
Waaye bu oto bi paanee dem garage mu commencé funki.
Waaye léegi moom kooku jotul mu xam boppam pour man c'est exemple.
Mais bu nitee lépp nit a ko lal.
Góor ñi xamuñu ku leen bëgg. Góor ñi xamuñu ku leen bëgg, xamuñu ku leen yërëm.
Très bien.
Ku leen di tongtongal, di leen teg lu metti, di leen laaj ay somme, ñoo ñu teg nit.
Ki leen di fitna dañuy bàyyi li dagan ci kër gi dem li. Man gis naa benn femme ba benn disquette boo xam ne nii seen photo, seen téléphone yii la waa ji maquillage ba mel ni kii fu saal bitim réew la waa ji nekk de, yónnee ko may gu njëkk, yónnee ko or, yónnee ko lépp, baayam takk sëy beeg mbokki waa ji. Gisa bi waa ji ne cëpp aéroport, ndaw si bi mu ko gisee dane ñu rindi ko moo gën mu sëy moom paa bee mag baayam.
Ça veut dire que kooku saytu xanaa saytu ngir bëggeel tamit.
Non.
Parce que am na si ñoo xamante ne ñu ngi ba Italie. Non, am na si ñoo xamante ne ñu ngi ba Italie père, am na si ñoo xamante ne sax ah def nañ 2 ans.
Xanaa daawuñu def ay appel vidéo genre.
Waaye yow tam nag xam ngeen seen téléphone yi, yéen a ma ko gën a xam waaye. Man monsieur man nga see def lu Cheikh Ndiaye mii mu mel ni fuu mii te fuu maa yaay ma doon kole darandoo fii. Photo yee garaaw. Yaay ñu mujj bu papa ji buñ nekkoo ci buñ papa ji fëpp na buñ ko waxatee kii jëkk na ba mu xaru dinaa leen tëj.
Mais xam nga waxuñ foofu. Tey dañoo nekk ci benn
Mooy intérêt, mooy intérêt.
Sow intérêt Damay ñëw lépp ci intérêt bi rek.
mooy intérêt. Xaalis ba la mooy intérêt gi ba tey, intérêt ko ca dugal. Intérêt ko ca dugal ndax xamu ko. Intérêt rek.
Ok, man fi may ñëwee rek mooy que ni nekk nga ak jigéen comme li mu doon waxee. Ay à l'époque gi amo loolu amatul.
Moo tax dëkk bi yàqu.
Non, du question de technologie bi fa la toll. Tey jii nii gars yi amuñ toog.
Kon naxe yi fi la toll, kon naxe yi commencé.
Maa ngi dem xooli say maamaati maam, maa ngi dem seen dëkk, maa ngi dem seetlu suñu diggante. Nit Non mais.
Am na ba tey de, am na ba tey de. Am na ba tey. Bul ne du ma ko, ne du ma ko def. Pël yi laay wax ñoom mën na maa si ñoom ay ndax samay jaam lañ. Tooroodo du la may doomu mukk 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 mukk. Te lijjantiwu ndax tooroodo nga.
Mais liggéeyante nit daa tax mu taxawal mu dëggalal sëy.
Non.
Tey gis nañ ci koo xam ne yaay moo dàq sëy ñëpp te fi ñu doon toogul ci sëy. Loolu daa tegu.
Aci waa ñu ñëwaat ci émission bi parce que dañ koy tënk si ba léegi ci kaawu Nabou Dash bi.
Waaw.
Muy que moom dafa def benn vidéo boo xamante ni daf ko defoon. Ça veut dire que képp koo xamante ni gisoon na ko peut-être wala nga waaj dugg si moom, moom daf ni man bu may sëy ak yow damay jël récupérer li nga am ba pare daal di tas, daal di tas, parce que def na benn vidéo mel noonu. Ah non, def na benn vidéo ni man boobu damay récupérer li nekk si yow duy sama compte ba fees daal la fiy baax. Est-ce que tamit jotul góor ñi tamit yeewu balaa ñuy dugg ci nit xam ni kii ci lii la ñuy dugg, xam ci lii ak lii la ñuy dugg?
Waaw. Ñoom ñoo ko bëgg, xale yu góor yi, ndax kooku wax na leen boppam. Ku si dugg nag loo fa daj nag yaa ko teg sa bopp.
Parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy blâmer, dafa bari li ñuy blâmer Nabou Dash te Nabou Dash dafa teel a wax boppam.
Déedéet, man dama ko blâmer de. Intérêt lay wër.
Waaw, intérêt.
Mais tamit intérêt boobu bu ñëwee tamit, est-ce que tamit doonu mu jug dem sëyi te Yàlla tax, parce que jigéen la dafa war a sëy, dafa war a am njaboot.
Ñoo bokk, Yàlla bëggul àddina jag, ñëpp mënuñoo jag. Nabou Dash li mu def, damay naan ci soow mi wala kenn du ci naan. Moom di gis man du ma ko wax dara dara, mag lu nangu ñu teg ko def du wax na ko mu dégg ko. Léegi ku ko takk xam nga siiw na, léegi lu tax góor dem di ko takk?
Est-ce que bëgguñu buzz?
Voilà.
Est-ce que bëgguñu buzz?
Waaw kay.
Waaw, est-ce que bëgguñu buzz?
Am na góor ñoo xam ne duñ takk ku siiwul.
Siiwul.
Loolu am na, loolu am
Boo xoolee ñi nekk ci réseaux sociaux yi rek ay am millions yi bari de.
Waaw, ñu te seen feeñ si
Moom la ñuy may millions yi bari, moom la ñuy may oto yu rafet yi. Waaw, or que am na yeneen xale jigéen yoo xam ne ñu ngi fi rafet ba bëgg a dee.
Dëgg la.
Am nga yem fi ñu war a yem, toog fi ñu war a toog, mais doo leen gis, doo leen takk sax. Parce que yaa yow tamit, yow ku góor ki yaa ngi bëgg buzz. Parce que tey jii boo fi takkee ku siiw da ngay siiw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ñaata nit ñoo fi takk nit ñu siiw siiw?
Dama Bët bu
ne leen di xam ci saa si. Parce que xamoo leen woon, mais da ngeen di xam.
Dëgg la.
Li mu wax Li wax dëgg la.
Tam ñoom bëgguñ ci loolu.
Da ngay gis koo xam ne nii si yoo ko jaral mu dem lépp compte tayle ay affaire am pour takk nu mu tuddati?
Sina.
Sina, parce que Sina ngi ci showbiz bi, ñëpp xam nañ fu mu dem ñu ko, mais mel ni man nag di noral mbagg nag naan mooy sama jabar, ñu naan la bon Cheikh Ndiaye ko yaa ko takk.
Nit ñi ñoo war a bàyyi xalaat yooyu. Nit ñi.
Yow daal, su ma déggee sa wax ba sa biir wax, cela veut dire que tey jii bu fekkoon ki nga xam ne peut-être doom la ci yow, boo ko doon encouragé, loolu nga koy wax ne góor ñee ñàkk fayda, léegi moom na dem di encaisser góor ñi, mu sëy un mois, un mois et demi, daal di tas, continuer vie am quoi. Loolu mooy vie yow, loolu nga jàppee. Parce que tey jii gis nañ ko moom ba mu génnee, taxaw na wax na lu leer.
Non, Man ngay waxal, waaw, boo paree nag.
xam nga, non, dafa ndànk. Waaw, man ngay waxal. Xam nga tey jii nii gis nañ ko mu génn. Am na loo xam ni tey jii nii defe naan sax waru cee encourager nit. Parce que même su fekkee am nga juróomi jëkkër. Tu vois, gars yi dañoo bëgg di wax leen Yàllaa ko dogal wala dara, alors que loolu ci sa tayeef la. Tey jii nii loolu ba mu amee, dafa foogoon peut-être moo ci am victoire, lu may seen biir tas lu ne la ci amee. Gis nga ko, dem na ba jaay, jàpp ko ci, jàpp ko ci.
Mais lekk na 5 millions oto rek.
Waaw, mais jàppal loolu.
Mais
Loolu yëpp mën nga ko defaat ci ay avocat.
5 millions xaw ma 100 millions ak lu mu ci mën doon.
Ñëw kon bàyyi leen ma jóg ay studio.
Ah waaw.
Non, bàyyi leen ma jóg ay studio.
Ah, mais Ah, mais gars yi dañuy may rek.
100 millions nit dina ko may jigéen.
Jigéen gën a lépp loolu.
Déedéet, man duma ko may.
Billaay, jigéen ju baax.
Man.
Jigéen ju baax laa wax.
Déedéet, non.
Na loolu ah itam jigéen ak
su ma neexee ma ne man su ma neexee. Su ma neexee man nag laa wax, man la engagé, waxuma kenn. Kenn gënuma jabar.
Yow la engagé.
Waaye wóor na Sëriñ Bamba, su ma naree yëkkati 100 millions may ko Khady Seck, may ko sama ñaari doom yi mu ma jural, man waxuma kenn, bu kenn siiw ci sama siiw.
Mais am na ñoo xamante 100 millions yi weccit la si ñoom, du dara si
Waaw,
Dama ne la.
Xam nga
100 mille, non, 100 millions, 100 millions. Dégg ko rek, waaye bu ko fu fos mënta daw, xel fay daw. 100 millions.
Waaw.
Nga may ko jigéen ah.
Walaay ndeysaan.
Bu sa amuy mbokk.
Mais lan moo tax nga jàpp ne amul mbokk? Mais foofu bëgg-bëggam la.
Billaay, 100 millions ku ko may jigéen amuy mbokk. Yaroo nga sa sago, amoo ku la yilif, amoo kilifa.
Mais bu dee góor gi milliardaire.
Dama ne lu ma dama ne dëkk ba mu juddoo ab teena nga fa bu mën a gas.
Dëgg la.
Ay maga nga fa yu mën a yóbbu màkk, ay ma mën na faa defu dund chaque at. Dama ne
Li muy def xamoo ko.
Dëgg la.
Xam nga nit ku nekk ak yéenam.
Moo tax ma ne la, moo tax Ko am yar, am diine, ami mbokk, am ku la yilif, am looy rus, am looy jom, doo may 100 million jigéen.
Li muy def.
Waaye Nabou Dash tam bu teyee mu wax lii, bu subaa mu wax lii.
Non.
Mais waaw kay.
Nabou Dash ki dem nekkul tam di délire tamit.
Waa kay, waaw.
Man
Ay ja, waaw.
Comme par exemple lu bëri lu muy wane ne moom lay dund, man mën naa ne moom dundul loolu, ñun la nekk di Comprendre, parce que xam na ne Sénégal dafa bëgg kaa.
Di nax.
Merci.
Yow imaginer yow defal sa direct di wax si Yàlla wala genre kenn du fa Mais boo fa ñëwee di xuloo, imaginer defal direct rek a TikTok.
Kenn du la déglu.
Waaw, diw dafa lekk sama xaalis, si naa dafa réew, nangu na sama far. Ñëppay ñëw, nga gis nit ñi di partager. Yaa ngi dégg, nit ñi di capturer, di dugalaat.
Defet lañ, waaw, kaa la yàkkamti.
Loolu lañ bëgg. Te moom day jaay. Produit mi lay jaayaa la jaayaale. Xam nga kenn xamu ko woon. Xam naa kenn xamu ko.
Nangu naa li nga wax de, nangu naa xel mën naa jàpp li nga wax.
jar mu ne xam naa, xaaral ma def méthode bi, ndax Sénégalais dafa bëgg kaa, Sénégalais dafa bëgg.
Su ko defee ma téye buzz.
Comme merci beaucoup. Léegi produit mi day jar, même boo bëggul woon jënd sax, da ngay dem bëgg a dem si Nabou Dash sama jaay wala am naa numéro Nabou Dash, Nabou Dash moo ma jaay li.
Téye buzz. Ko découvrir ma xam mooy kan.
Sénégalais loo leen intéressé, xam nañ ne dañoo bëgg.
Léegi nga gis classe moom fu gi di organiser benn affaire ni Nabou Dash ñëw na sama affaire ba.
Waaw.
Damay nangu li nga wax.
Parce que ñoom daal moom succès daal la ci ut.
Waaw.
Waaw, yéen na ngeen a jàpp ni Nabou Dash li muy def nii succès la ci ut succès.
Man de loolu laa wax man.
Mën naa ne xaaj bi yëpp dundul lu muy wane, lu muy wan ñun.
Loolu nga jàpp daal, li muy wane daal dund ko.
Momo.
Mën naa ne dund ko, daf ñuy nax, influence day influence Sénégal.
borom xel nga. Borom xalaat nga rek,
Xanaa gisoo Nabou Dash reetaanee?
Mais léegi Mais léegi mais
Xanaa gisoo leen ñu reetaanee? Day wax ne kek kek parce que day kokkali waate. Nabou Dash mooy li kii wax rek. Loolu li muy wane nii, image bi muy wane nii, Nabou Dash dundul loolu.
Lu muy
Xam nga mu ngi mel ni waajoo fi nekkoon, xaw ma nu mu tuddati, ne day xar géej.
Kunkaande.
Ñëpp daw ci. Yow ba rusu ba Yàlla bindee asamaan ak léegi mas ngaa dégg kuy xar li ma nag li ngeen wax, li nga wax dëgg la ne yaay booy. Ñëpp daw jëm ci moom nag. Xam naa jot na see lekk suut.
Waaw yow.
Man ba
Ba Yàlla bindee dala bind lan?
Àdduna ba nëgën dégg nga ko xar su géej.
Yonent Yàlla Musa.
Ah.
Yow Déedéet, waxuma la wax kooku.
Bu fekkee sa xam-xam toll na.
Yonent la.
Yonent la. Non pas man.
Nit laa la wax, nit xam nga yow. Yow waaye benn Dakar gi daana na nga ne xaaral ma daw.
Doo waalewu doo dara.
Xam nga Rasulullah lu Yàlla bind moo gën.
Dëgg la.
Te nit la.
Dëgg la.
Mais Yàllaa ko may.
Bul sous-estimer kenn. Tey ñu toog fii kenn xamul.
Waaye mënu ko, mënu ko, mënu ko, mënu ta xar gi.
Waaw, xamatuñ ñooy tolluñ foofu tey ñu ngi
Xam nga yow kii laa doon waxal.
Dëgg la.
Léegi yow sa xel laa la wax. Ñun ñëpp.
Non mais xam nga génn tey teg nekkuñ foofu.
100 millions.
Waaw, Déglu mu ñëw 100 millions.
100 millions.
Waaw.
Imagine, dama bëgg nga wax sa xel.
Yaa ngi ci 100 millions Nabou Dash ba léegi yow.
Di nga ko may jigéen yow moomu.
Non, man moom ku baax laay wër ak lu mu mënta doon. Ça dépend sama kii.
D'accord
Un milliard may jigéen.
Waaw, parce que Ku nekk rek quoi, yaa ngi comprendre. Man père mënu ma la tax naan la may
Xam nga xol la.
Yow soo nga bëgg.
Non, du question de.
Waaye soo nga bëgg booy, xam naa la, xam nga ma.
Waaw.
Xam nga ne yow doo may jigéen 100 millions, xamante nanu.
Bu ko yoree de mën na koo may.
Non, kii déedéet.
Affaire yi xol la.
Kii dama koo xam, xamu leen ko.
Waaw, man tam xam naa ko.
Kii du déedéet, déedéet.
Xam naa ko man it. Bu ko yoree, ça dépend, mooy li ma la wax rek. Nit mën nga yéene dara jigéen bi ngay nekkal te doo ko yor.
Kii yaayam waaye May jigéen 100 millions.
Yaa ngi dégg. Père, bàyyi ma waay.
Déedéet, dama koo xam ne ma ko kii mag yaay ma maase.
Mais lan moo tax léegi sëy léegi ku ci wax rek yaayam du def lii, yaayam woye duwul ba mu koy may 100 millions, mais moom la engagé, am na droit may ko 1 million, am na droit may
Ku am kilifa, man nag waxuma, dama ne ku am kilifa, am looy rus, am looy jom, am diine. 100 million doo ko may jigéen.
Loolu nga ko jàpp.
Mais yow xanaa yow maanaam 100 yoon daf la tiital.
Waaw, dafa bari.
Tey Man
Man mosuma ko am. Yàlla nan ko am.
Dëgg la.
Waaw, loolu la boo ko
Loolu la quoi, moo tax xam nga boo deewul tey jii nii. Day xaw a mooy loolu, day xaw a yéeme.
Xamante ne 100 millions weccet la si ñoom, du dara si ñoom wallaay.
Benn monsieur Mbengue mi.
Dama ne Man ngeen di waxal 100 millions du 100 francs.
waaw.
Am naa benn xaritu woykat bu ne. Jour bi ma jigéen njëkkee naan 50 000, dama ko ni 50 000. Taa jamono yi mu ngi maye lu ëpp loolu.
Waaw.
Dëgg la.
Ça dépend ci poche bi.
Dëgg la.
Xam nga tey jii 100 millions am na ñoo xam ne doon dara ci ñoom. 2 jours lañ koy liggéey wala benn jour.
Dëgg la.
Du tax ñu may ko jigéen de.
Ah, mais waxal yow rek.
Bu ko jëf.
Yow daal Yow daal da ngay jàpp bu lew bi daal nit yëkkati 100 millions mu lew ko mu maye ko.
Ñi fi teg qualité. Dama ne ku nitee.
Waaw.
Man waxu dama ne dama
Yow daal da ngay jàpp ne daal ku nitee daal du maye 100 millions.
Déedéet. Déedéet.
Xaalis.
Parce que boo waree maye 100 millions yi am na leneen ak leneen lu mu ci war a def.
Waaw.
Yow foofu nga wékk.
Non, dafa bare ku nitee wala nga am kilifa wala nga di jullit.
Dëgg la.
Xool yoonu Yàlla wi li nga ci mën a def. Non, weddu ma nag ne jigéen dinañ ko bëgg ndax bu leen mat boole jigéen ñi, dama ne déedéet, dama leen a bañ. Jigéen ñi nu jur, mais dama ne la benn somme bi. Réew mii Sénégal gii déggaguma ko fi may jigéen.
Dëgg la.
Baax na.
Te xam naa ne biir na ne xaw ma.
50 millions.
Non, wax 100 millions.
Non, xam nga man fenn laay ñëwee. Mooy que ni tey jii nii da ngay gis nga nekk ak nit nga mu takk la.
Mu gaaw.
Mais yow sa life yëpp, man je me dis que ni ci internet bi nga koy exposé.
Waaw.
Parce que dañoo bëgg ñu focaliser wu ci débat bi, maanaam sëyu internet bi.
Parce que
sëyu contrat yi nga xamante ne moo wax, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Foofu laa bëgg ñu teg foofu débat, parce que débat yi la ñuy wax.
Intérêt.
Waaw kay.
Waaw, acca.
Sëyu internet bi ak sëyu intérêt bi nga xamante ne moo ci am. Di sëy ak nit ndax xaalis wala di sëy ak nit ndax bëgg a siiw.
Voilà.
Yaa ngi comprendre, ak sëy yi nga xamante ne dañ ko tënk ci ay contrat, ay email, envoyé ma message, fase naa la, yaa ngi comprendre.
Ak jigéen ñi takk, góor ñi takk yi nga xam ne seen star lañu. Du fi jeex, da ngay gis benn xale boo xam ne moo bomb, moo xëy weex tàll, am bës.
Ay ci fu développé ñu dugg.
Parce que da ngay gis koo xam ne da nga koy takk. Juste yow sax da ngay làqatu. Doo bëgg di feeñ. Mais da ngay gis koo xam ni jigéen ñi laay léegi seen vie bi yëpp, man je me dis que ni ci internet bi lañ koy
weer.
Waaw, parce que gars yi yor foofu la ñuy dugg di xool mën a.
Tey jii nii da ngay teg sa portable. Boo xëyee ndékk yaa ngi koy snap, sa jëkkër buy dem boo xëy bisu yaa ngi nekk di ko filmer, def ko en direct. Sooy añ la même chose, sooy reer la même chose, ba yow da ngay dem bay waaj a tëdd pour sëy ak sa jëkkër ci kaw lal bi. La moo tax léegi vidéo yu bëri di fuité. Des fois da ngay gis koo xam ni bërki dama njaay invité nañu fi nit. Vidéo am lomotif am dafay génn. Te après lan la wax? Dani vidéo bi maag sama jëkkër la. Ci ak sa jëkkër la ma ci jar a filmer ba gars yi di ko am di ko tas ci réseaux sociaux yi. Je me dis que ni lépp tey jii nii internet bi moo yàq affaire yi. Tey à l'époque suñ jamonoy maamee gars yi xamuñu woon sax yooyu. Dañuy xëy togg, ñii dem taxan ñii, ñii dem def lii ak lii ak lii. Mais gars yi léegi temps am na ci dëkk bi ba nga xam ni da ngay xëy gis koo xam ni toute une journée day nekk ci TikTok bi wala Facebook bi wala Instagram bi di direct. Suy togg sax day teg nii portable am. Gis naa chaque jour dama koy suivre, am na koo xam ne heure buy nelaw day teg noonu tëdd moom jabar di nelaw ba ay 5 heures du matin lay def réveil nee na, te gars yi dañ koy suivre des tonnes et des tonnes de personnes. Kon je me dis que ni internet bi mooy yàq léegi.
Mooy ñi amul kilifa rek.
Moom kay fi mu moom nañu moom.
Dama ne la Déedéet, déedéet, non, d'accord ma.
Ça waaw.
Ñi mu ak ñi moom, xoolal li ma yor.
Non, mais yow xam nga yow époque yow.
Père, da ngaa nëbb mag génne bu ndaw.
Père, yow lontaa nga.
Non, père, da ngaa.
Libo yi la ñuy wax, libo yi.
Man duma la tax de fa leen dal.
Non, lontaa nga yow.
Gis naa fii ñoo xam ne nii 35 ans la ñam, 25 ans, oto yi ñuy war ça coûte 150 millions. Suñu duggee seen kër dañuy fay seen téléphone. Am na ku ma doon woo léegi suba ba nëgg ne xam nga maa ngi la koy wax. Téléphone da koo fay.
Lu tax? Xamul tax mu fay ko.
Non, déedéet, déedéet. Dama lay wax. Kon du defut li ñii di wax. Te defe naa bàyyi ma ko xëpp xaalis ci réew mi amul.
Kan la?
Non, bësal jees. Ko moo bu leen ni ñëpp bu leen ne def gaa yi fi mu ne li xew léegi dafa am ci ñu mu xew. Sàcc dafa am ci ñu mu xew, am ñu mu xewut. Mandi dafa am ci ñu mu xew, am ñu ci xewut. Wët bës dafa am ci ñu mu xew, am ñu mu xewut. Am nañu boo leen boo nekkee ci télé Buñ la mayee xaalis, dañ naan bu ma tudd.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bala ñu lay mën a may, caméra yi wër la.
Lay tàkk.
Waaw.
Dëgg la de.
Dëgg la, ñu lay woo en direct naan may naa la nangam may ma la nangam.
foofu laa bëgg foofu laa bëgg ñu pëtaxloo ñu sutura. Waaw, foofu laa bëgg.
Sutura amatul.
Parce que sutura amatul.
Sutura amatul.
Ba ci sëy yi.
Ba ci sëy yi.
Waaw kay.
Ba ci sëy yi. Da ngay nekkal star rek, comme ni ñu ko waxee, nekkal di visibilité. Ñoom Sénégal xam lu ñu wër: xaalis, visibilité.
Léegi sëyum sutura bi nag, sëy balaa ngay xamante ne balaa ngay tëdd sa jëkkër, boo lal say nuisette ci kaw lal bi, filmer ko, dugal ko TikTok, sëy boobu am ci biir TikTok bi, ci biir réseaux sociaux yi siin.
Yow siin, yow la koy wax yow.
Waaw, xam nga mooy li kii wax rek, xam nga sutura moom. Sutura lu mu amul baaxul.
Amul.
Mais toujours li may wax rek, lii moo ñu yàq.
Téléphone.
Xam nga internet bi mu ñëwee ba léegi, ci la lépp demee noonu. Ku ci mel ni man, damay topp di suivre ba 5 heures du matin chaque jour, moom laay nelaw. Moom laay nelaw, xam nga loolu du yoon.
Soo amul connexion sax da ngay feebar.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ba léegi 5 heures du matin ngay nelaw, loolu du yoon. Lépp rek topp nga internet bi, Kaaw internet bi, dara lu la romb, comprendre nga?
Yaay Soda waa muy wax mu ngi naan.
Moo tax ma ne la Nabou Dash, ah, ñëpp ci internet bi ngay wutee buzz.
Parce que suñu waxante dëgg nag ci sutura, balaa ñu ñëwaat ci sutura, Nabou Dash day live ba 5 heures du matin, xaw ma 4 heures du matin.
Waaw, mu ngi noonu.
Mais teewul dina am ay loo xamante lu mu gàtt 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 gàtt, benn 1000 personnes bu toog di ko xaar.
Mooy yéenam.
Mais ñooñu tamit lan lañu? Ñooñu tamit an seen jot ñooñu tamit?
Ñoo yëpp.
Ah, ñooñu.
Ñoo yëpp.
Waaw, comme siin bi nga xamante ni dafay Nabou Dash day kaa mu nekk si boppam, te moom jàpp ne Nabou Dash li muy def nii dëgguwul ci moom, ba pare mu toog di ko suivre.
Ba moo ma jaaxal.
Moo tax ma ne leen Yàlla bëggut àddina jag.
Man sama dëkkandoo dafa ma woo ci suuf ne ma waa Sina nee na kii li muy def, Nabou Dash li muy def nii, noo ko jàngatee?
Bëgg kaa rek.
Ma ne ko Nabou Dash li muy def nii yëpp Ut buzz la.
Ut buzz. Te heure bu live nga yaay.
Comme li mu bëgg nii, comme li mu bëgg nii mu ngi koy am. Man maa ngi ciy wax, yaa ngi ciy wax, keneen mu ngi ciy wax.
Kon li ma wax di Nabou Dash day liggéey.
Ñuy wax moom rek.
Mooy yéenam.
Day liggéey, day jaay ay produits.
Deful dara.
Waaw, day jaay Duñu nax ñun, ndax xam ne dañoo neex a nax, dañoo bëgg ay histoire.
Pour gratuit.
Waaw.
Ma ne Sénégal, raconter sa vie. Boo leen ñëw di leen wax si leneen, duñ la faale, mais yow di leen wax sa vie.
Waaw.
Sama yaay da doon jaay mango, da daan ñuy ñëw di.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëw xool, dañuy leen xëcc nice, ñoom loolu la ñu bëgg.
La woykat
Damay bëgg a xool Fu fan la jaar.
Loolu lañ bëgg.
La woykat ba doon wax, kan moo bëgg a dee, kan moo bëgg a gaaw a dee.
Damay bëgg a xool
Waaw.
Moom day liggéey. Moom xool nga fi mu ne nit ñi ñoo fi nekk di dof doflu, mais moom yéen a ma gën a xam wii bu amee yu bari lu mu koy kii, lu mu koy apporter.
Waaw, mais ça dina am si ay produits dina jar.
Moom jaay ay produits.
Voilà.
Moom si boppam.
Moom.
Dofi ñoo koy daw di topp di jëm.
Waaye léegi sénégalais yi xam loolu ba pare nekk ci live nit boo xamante ne xam ngeen ni da lay nax, nga nekk ci ba 4 heures du matin wala 5 heures du matin.
Ñëpp ko xamee noonu de. Du ñëpp ko xamee noonu. Sénégalais du ñëpp ko xamee
Foog nga xaw a am tuuti xel pour mën a xalaat ni kii da lay nax.
Bukki daa Bukki daa tukki ñëw, doo indiw sëri ca doom yi, mu toog na ba ca ne doom yi doom leen aw nag dee na fee. Doom yi naan tërërër, pënd bi bari, mu toog ba ca ah, mbaat damaa wax dëgg. Ne sempet sopp leen Sénégal ay naxa leen di indi. Te pourtant xam ne day nax doom yi. Mais bi doom yi dooyee, pënd bi bëri wër leen, gisatu mu toog na man da wax eh taxaw leen. Xel. Xel Yàlla na dee. Ku dee xel la rey.
Comme lu Kounkandé waxoon ba muy xaree géej bi Soumbédioune jour tam xarit.
Waaw.
Dëgg la.
Ñëpp a daw dem di xooli.
Te xam ne ñi day naxe.
Mais ba passé lu mu wax, xool naa ba xool, mais Sénégal borom xel nekk.
Moom laa la wax.
Dëgg la.
Ñu loolu la ñu wax.
Noonu la def, waaw.
Loolu la ñu wax, xam nañ ne yii lañ bëgg, yu ñàkk fayda yi la ñuy valoriser.
Événement la amoon ndax yii damay dem Soumbédioune, damay dem Soumbédioune.
Dëgg la.
Gis nga man yëgalu ma, man am na yooyu boo koy wax. Damay reetaan ñi koy gëm. Damay reetaan ñi ko gëm.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi fàttaliku un jour ñu naan am na benn waay bu ñu dóor marteau 10 kilos ci bopp. Waaw.
Ñu ngi ci wàllum net.
Déedéet, déedéet.
Non, damay jox exemple.
Xel la ñuy wax, xel la ñuy wax.
Dañuy wax.
Maanaam nit ñi, maanaam ci affaire xel la ñuy wax.
Waaw.
Sama benn xarit ñu nekk at mu jël marteau yu ndaw yi daal ne ko dóore sa bopp, mu def nii. Non, mu ne ko dóoral, mu ne ko dóoral, mu ne ko marteau 10 kilos. Bopp yax bii, sama nel bii. Marteau 10 kilos nga dóor ko ci. Loolu xel mën na ko, mais Sénégal yëpp nekk ci. May ko ampleur. Ndeysaan, ndeysaan. Naxee mbaay.
Ndeysaan, léegi ñu daal di ñëwaat, ñu daal di pëtaxlu si sutura.
Lépp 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 ci xel la rek. Dañoo amul xel.
Fu fas mënul daw, xel a fay.
Xel a fay daw, lu foofu su mënta daw. Gis nga sutura.
Wallaay ndeysaan.
Sutura bu njëkk mag ñi da nga dañ daan takkal jabar.
Ñëwal foofu ñu ma def tur daawul sutura.
Amoo dépasse. Mbaa mënoo ci dara. Wala ñoo loolu lu ñuy wax ndaw amoo ko. Mais bàjjan yi, sa nijaay yi, sa yaay yi wër la, muur la malaanum sutura. Ndax da ngaa joxe sa bopp. Da ngaa nangu ku la yilif. Lépp dinañ la ko régler ci sutura. Nga gis kuy ngénte mënta am, amutam xar ci sutura ba ngénte la passé.
Dëgg la.
Nga gis ko feebar ci sutura, ñu def ko ba mu wér. Nga gis tukki boo njëkk, boo mosaana tukki ba ñu lay préparé ba nga war a tukki.
Léegi ku ci am passeport rek. Mais man booy léegi am naa passeport ah.
Sinap.
Ah waaw.
Sinap dugal.
Moo tax fi mu ne gis tukki jafe. Da ngay yor 5 millions, 6 millions, 7 millions, doo du jóge fii. Bët ak làmmeñ du lu ñu gis laal ko.
Dëgg la.
Parce que maa ngi dañ daa wax ne sutura. Dee leen sàggante sutura.
Dëgg la.
Léegi nag lu ma xamul moo wax ko, lu ma xamul fu wax ko. Kii lu ma ah moo grand Cheikh li fi jaay sutura amatut. Nan leen jéem a wut suñu réew mi sutura. Wut ngor.
Ñu koy am Nag am na ñoo xam ne nag sutura ci ñoom la nekk.
Waaw, dégg nga li ma la wax, fa njox daan taasaa day fekk ñëpp mun ñoo bokk yem.
Am na ñoo xam ne sutura ci ñoom la nekk.
Ñëpp mun ñoo bokk yem di sàngante sutura, di dimbalante, bañ a tas yaakaar, bañ a fecc couleur, bañ a wax loo xamul. Yooyu yëpp ci sutura la. Su ma xamalee moom lu muy def loolu kii, ma ne fu kan dem waaye mu fu bàyyi loolu, waaye boo ko nit ñi yëg maa ngi yow dong mu teg ko ci suuf, waaye kii da koy dugal ci téléphone, kii dugal ko ci téléphone, kii dugal, xoolal li moomu di def, xoolal li moomu di def, sutura amatul.
Léegi yow daal da ngaa bëgg lépp lu nit ki lu muy def na ko def ci suuf quoi. Tey jii nii xam nga des fois ku ñuul day bàkkaaru. Gis nañ ko fi sax artistes yoo xam dañ naan ñi dañoo nay, ñi duñ maye, fekk ni am sutura tax ñu gars yi di leen tuumal lu ne. Vu que ni gars yi dañoo xam loolu, moo tax lépp looy def léegi tey jii nii da nga koy génne fësal ko. Parce que tey jii nii da ngay toog, yow nga def li ngay def ci suuf, nga gis kenn Masamba jóge fee wala ma demba kii de ak a nay, musuma kaa gis mu maye, alors que dañ ko publier wul. Man su may def, man su may mayee soo su lamp tàqul du ma la may de.
Bare nga ci morom.
Voilà, man loolu laay dund.
Ba am na ñoo xam ne bu
Ku ma jëw laay bañ ay kii dafa nay, mais foog lamp tàq ma may.
Mais àddina ñëpp doxewuñ noonu. Mooy li kii wax léegi rek, ñëpp dox am na ñu buñ la Am na ñu buñ la mayee 100 000 nga tudd ko ci grand place, donc fu ñu romb te duñ la nuyu.
Ñëpp doxewuñ noonu de.
Dëgg la, ñëwal ci sutura.
Waaw.
Sinon.
Bon, comme boo nee sutura. Comme like am na ñoo xam ne Waaw, dafa comme like am na ñoo xam ne ñu ngi am sutura ba tey.
Dafa large quoi, mën
Yaa ngi dégg, man am na sama benn xarit, xam nga lu nekk da nga koy jël exemple sa Bopp.
Sa bopp.
D'ailleurs am na sama benn xarit boo xamante ne ñoo doon am depuis temps xale, mu ngi Amérique, yaa ngi dégg. Toujours daf may may xaalis bari. Saa yi ma ko bëggee wax, su ma ko vocalee di ko gërëm sax, mu ne bu ma vocal. Yaa ngi dégg, bëggul ma tudd ko fenn.
Dëgg la.
Bëggul ma tudd ko fenn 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 fenn. Tellement que du ko wax, du ci jëfinam, du ci waxinam. Yaa ngi dégg, kon xam nga sutura fam da te pourtant sama morom la. Bu ko neexoon mu di ma defal, bëgg ma di ko wax. Waaw, diw defal na ma lii, diw defal na ma lii. Mais bëggul sax ma di ko wax.
Man loolu laay dund. Loolu laay dund.
Yaa ngi dégg, barke Seydina Mohamed, bëggul sax ma di ko wax. Heure ma ko waxee daa ma yow bàyyi loolu waaye bàyyi loolu.
Dëgg la, mais est-ce que tamit nekkul ni moom la engagé? Parce que am na si ñoo xamante ni tey jii ku si mel ni ñaaxarañ loo xam nga sa xarit boobu noonu moom la engagé, mi ngi lay may te teewul bëggul kenn xam ko. Mais ku si mel ni ñaaxarañ loo wuy keneen ak keneen ak keneen, bu caméra yi tàkk du la may. Est-ce que nekkul tamit ku nekk loolu sa bopp la engagé quoi, ci wàllu may ak yooyu noonu?
Waaw, moom laa lay wax, mooy li ma la wax, parce que moom loolu la ma expliqué aussi, parce que daf ne ma man li may def daf ma war. Yaa ngi dégg, parce que ñun ñoo doon ànd. Yàlla bu defee tey jii ma tere la, war naa la mën a dimbale. Mais xam nga du ñëpp ko xamee noonu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam tey jii buñ la rawee ci benn côté, dañ koy bëgg a def pour fësal ko. Pour tey jii ñëpp xam ne yii diw de moo raw diw, mu ngi koy def, mu ngi koy dimbale, moo ko jëndal lii, mu ngi ko jëndal lii. Man daf may jëndal ay matériels yu bari te du ma su ma waxee sax mu ne ma lu tax nga di ko wax. Comprendre nga? Te pourtant du moom dong laa doon àndal koo xam ne tukki na.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais dafay def sama geste, maanaam sama vie, daf ciy def ay gestes yu bari yoo xam ne buggul sax man ma tudd ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax ma ne la fan ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa pepp pepp yi, parce que moom loolu jikkoom la.
Saa boo
Dama ko remarqué, jikkoom la depuis ñu nekk xale. Loolu laa remarqué ci moom.
Ayca foofu yow xamante ne waaw.
Yaa ngi dégg.
Ni ku nekk ak ni ngay dundee. Mais man tey jii nii, su ma naree génne dara may la ko te fësaluma ko, du ma la ko def, du ma la ko defal.
Te bari na, bari du yow.
Dëgg la.
Man loolu laay dundee.
Ça veut dire que bari na.
Parce que du ma romb fee ñu naan ma kii dafa nay.
Waaw, am nga ci droit. Waaw.
Fii loo wanewul dañ naan dafa nay.
Xam nga dañ ne du ñëpp, dañ ne Nee naa la, dama ne la am na yoo xam ne boo yoree caméra, man nañ laa may àddina.
Muy yow di keneen ak keneen laa yemale. Technologie loolu tax père, yow xam nga yëf yi yow mooy loolu lu weesu ci yow la.
Déedéet, déedéet, man fii laa ne, fii laa ne.
Non, mais defal ndànk.
Déedéet, non, defal ndànk. Booba nanduma, dama ne yow xamante nanu mu bësal jees rek. Xam nga dafa dem ba ci jigéen ñi.
Lu may defal nii dama koy filmer.
Dafa dem ba ci jigéen ñi. Yow bu njëkk yooyu jigéen ñi takk, da nga ko daan dégg, doo ko gis.
Ay bi ay fer.
Yooyu yëpp si sutura la, parce que bu njëkk ba léegi.
Jigéen daan takk.
Gisoo tubéy yi njiital yi yëpp sutura la. Mag ñi dañ daan woddoo ñaar ñetti sër.
Dëgg la.
Jiital njiit lay.
Yow waxi yàgg ngay wax. Gis nga ñun actualité dañ koy topp.
maanaam Ci sutura lañ ne.
Ba léegi sutura lañ nekk ay.
Non, xam nga yow xam nga yow.
Mais moom Père, yow peut-être yow da ngay bëgg mu nëbbu, mais moom dafay bëgg mu feeñ.
Waaw.
Ça veut dire que waa kay.
Lépp daa war a leer.
Dama ne wax dañ koy woddu, nun dañ noo yar.
Dëgg la.
Fii ñëpp lañ.
Moo tax ma ne la père yàgg, père yu ñàkk ña.
Am na wax yoo xam ne ni nun sañuñu ko génn suñu gémmiñ.
Muy la.
Ndax ci média lan ne. Mais junj doy na borom xel, fu fas mënta daw xel fay daw. Su ma ne yooyu jigéen ñi takk, borom xel yi jël nañ ko.
Loolu la ñuy wax.
Ay cristal.
Waaw.
Tamit.
Waaw, wax na dëgg, parce que dama gis léegi xale yu jigéen ñi bu ñu solee tubéy.
Waaw, ñu génnee cristal yi, waaw kay.
Yooyu romb sa yaay.
Mais ni gis nga loolu am na ñu muy daaneel.
Sa papa ami gan.
Tey jii mën na ma Daaneel.
Sa papa ami gan. Am ay moromam.
Daaneel.
Am ay sëriñam. Ñu nekk fa. War ma loo sa waajur.
Dëgg la.
Soo rombee dugg si ne bi doomu diw la, doomu diw a def nii. Nun da nga ko daan dégg, doo ko gis.
Non, loolu yëpp
Boo masaana ànd ki jigéen, soit muy sa gel wala sa ngir si àndandoo. Soo dajee sa moromu mag wala sa morom, danga koy def nii. Léegi nag da ngay gis xalaas gi ñëw génn si néegi seen papa taxaw seen mu naa ko père nul kii sama gel la.
Waaw.
Sutura fu mu am?
Mais sutura
Joxatoo sa papa sutura.
Ñàkk sutura mi ngi tàmbalee ci ngay nga am sa papa muy doxaan koo xam ne yow yaa ko war a jël.
Yéen a bokk gel la.
Yéen a bokk même gel, parce que gis nga ko benn du ñaar.
Loolu mbon la, loolu mbon la. Déedéet, yow bul tëkkalee mbon ak
Ma dugal la sama biir kër moo gën ma la yóbbu ay
mbon la kii.
Mbon ak sutura bokkul. Xam nga kii nu mu tudd fu. Xam nga tey jii boo nee ci sutura.
Sutura
Même da ngay gis, waaw, sutura lépp la la.
Dafa laaj, waaw.
Yaa ngi dégg. Xam nga tey jii da ngay gis tey par exemple tey jii gis nañ tey jii kuñ fiy takk tey jii. Ñu nekk ci réseaux sociaux yi da ngay gis ñu teg lii lañ ma may, lii lañ ma may, soit gis nga ko dañuy yokk millions yi. Yaa ngi dégg.
Dañuy zoom affaire.
Mais par exemple kenn laa lay jox exemple bu yàggul dara. Muy Fama Thioune xaw ma ak Edo. Yaa ngi dégg. Xam nga ñooñu man seen mariage da nga toog rek gis ko ci internet bi.
Dëgg la.
Maanaam ñoom ba ñuy koy fësal sax fekk takkante nañ ba pare. Est-ce que dégg nga xew? Est-ce que dégg na lii lañ ko may ak lii ak lii? Pourtant ku jigéen ki mën na ko, ku góor ki mën na ko. Bu leen neexoon ñu def comme ñun ñëpp di ko defee. Mais xoolal seen affaire ni ñu ko ëmbee ci sutura.
Loolu daal lewet.
Yaa ngi dégg. Moom laa lay expliquer.
Sutura.
Parce que dama lay won ne la rek ku nekk ak ni ngay vivre ah.
Dëgg la.
Nit ku nekk Waaw, ku nekk ak sa dund.
ku nekk ak sa dund.
Am nga droit nag fu. Waaw, caméra yi tax nga doog a def li ngay def.
Xale bu ndaw nga tey, kon ñaan nga Yàlla yow bu ñu la doon takk daal lépp ñu def ko ci suuf quoi, mu bañ a fës.
Waaw, mais ku nekk bëgg-bëggam rek ah.
Waaw.
Loolu ngay ñaan Yàlla.
Parce que loolu yaa ngi catu sa bopp, moo tax mariage yeegi yàggatul. Yaa ngi yow luñ la may nga filmer dugal ku nekk di si wax.
Bët gis ko, làmmiñ tudd ko.
Di si wax, mariage yi yàggatul. Parce que gis nga dot nu mu néew néew néew, sëy bi di gën a barkeel, di gën a yàgg.
Mais nañ ca tracé donc moo valable ci sëy.
Merci beaucoup.
Léegi ñëpp gis la.
Merci beaucoup. Benn côté tamit ku la defal lu baax boo ko waxul, buy lim ay noonam na la si boole. Benn côté tamit nit bu la defaree lu baax da nga koy wax, mais am na ñoo xamante ne bëgguñu tamit comme ni ko kii waxee ñu lay defal nga koy wax. Am na ñoo xamante ne balaa ñu laa mën a may nit ñi toog am maa la jox lii.
Non, li nga wax Am na, am na, am na, am na.
maa la jox Voilà, am na balaa ñu laa mën a may nit ñi toog. Am na ñoo xamante ne yow ordonnance 1000 francs moo lay rey sa dëkk, ñu jënd ay nag teg.
Loolu du fi jeex.
Saaku ceeb bi, waaye yow ceeb bi niin.
Loolu du fi jeex.
Saf sàpp te ordonnance 1000 francs moo la rey yow nit ki.
Dëgg la.
Man gis naa benn waajoo bi ko rakk papaam feebare, magu papaam yor alal du jeex. Papa ji feebar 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 ba or bi ñu ko bi mu gaañoo. Gis bi mag ji tegee ci camion bi nag ak kii, dañ ne rusal ay jaas nag bu fi dugg te mook seen papa mu ne bu fiy dugg ñu ñuy tàggal sa bopp ak sa baat.
Waaw.
Parce que defut ngir Yàlla, defut ngir mbokk.
Gis
Léegi nag gars yi dañoo bëgg a wax moo ko rey kon.
Déedéet, déedéet, déedéet.
rey ko Parce que moo ko rey, parce que yow ordonnance 1000 francs. Ordonnance 1000 francs moo ko rey.
Moom nga ko moom nga xam naan doo wér.
Mais jëndal.
Mais jënd rek.
Mais yow defal li la war.
Sabablu.
Xam nga Yàlla moo yore dee. Mais duñ la indil ay ordonnance jëndoo ko. mu Génn àddina ñu nga yow nga léegi dénati oto koro bi yaa ñu yóbbu ko Touba.
Jëndoo ko, waaw. Nga bëgg ko jëndal
Nga ñëw salaamaaleykum nga jënd nag bëgg a teg, bu ñu amee fulla duñ ko fa teg. Sutura amatut.
Foo ngoo jëm.
Sutura amatut ci réew mii. Bari am na nag. Parce que bu nit ñëpp yow am ñu gën seen cër.
Amatul kay.
Waaye comme ni kii di waxee, comme ni kii di waxee, ku ko dégg doo am sutura.
Dëgg la.
Fa la réew mi toll.
Parce que xam lu tax? Nañ bàyyi.
Nit looy def Lu bon looy def lu baax
bàyyi. Diw day def nangam, dama koy def. La daganoon du araam ba ilaa yawmi diini. La araamoon du dagan ba mukk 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 mukk. Suuf du si jóge, ñàkk du jóge suuf jëm kaw.
Lu baax daal.
Lu baax du bon mukk, waaye lu bon it du baax mukk.
Lu baax.
Ña doon am sutura di la defar ngir Yàlla, di la defar te Yàlla tax, di la defar ngir mbokk, di la defar ngir xarit, comme ni kii wax. Bëgguñu mu fés, waaye kuy def nag ngir mana ak maa man nangam, maa am nangam, foog mu fés.
May tëjee.
Ay ci waaw, parce que ñu ngi ñëw, parce que bëgg nañu ñëw après ci solution
Tey jii tëjee, gis nga nit booy def lu baax, man je me dis que ni da nga ko war a fësal pour ki nga xam ni peut-être nekk na ci lu bon li.
Bu ëllëgee mu mën koo def.
Mu mën a roy ci yow. Boo defee lu boo def, boo ne yaa ngi def lu baax, tëju fi nga tëju di nëbbatu, kon ñi nekk ci lu bon ni dañ la ñu
Waaw, mais fu doguma la foofu, mais comme li nga wax rek, am na loo xam ne war na mën a fës. Parce que par exemple bu fekkee da nga jiitu, am ñu topp sa gannaaw. Comme par exemple tey bu fekkee da nga yor ay rak ngay def. Yaa ngi dégg, say rak war nañu mën a xam ne ah, sama mag ji kat mu ngi def lu baax. Dañoo war a roy ci moom. Yaa ngi dégg, xam nga fu yow yaa ngi comparé ñaar yoo xam ne bokkul. Yaa ngi dégg, maanaam sutura, comme li ñu wax tey jii, comme li xew tey jii ci jamono bi. Maanaam tey jii bala ngaa mën a may nit, caméra yi tàkk. Bala ngaa mën a may nit, ñëpp toog. Yaa ngi dégg. Par exemple da ngay gis tey jii bu géwél taxawee ci digg géew tey jii di wëy, da ngay gis nga ni lay baataree xaalis. Yaa ngi dégg. Mais tey ji man mi ànd ak yow mun naa am soxla. Man sama soxla doo ko faj.
Waaye du fi jeex.
Yaa ngi dégg. Te bu di taxawee ci kaw seen di wëy, nga taxaw baatare ko xaalis bari, te pourtant man mi nga àndal maa ngi ay soxla yu bari yoo xamante ne pourtant man fajaloo ma ko. Te war nga ma cee mën a dimbale, parce que loolu ba ma ko defalee du feeñ moo tax. Parce que caméra du la jël. Toujours maa mën, maa ëpp doole, nii laa mel, nii laa toll. Waaw, loolu moo bari ci dëkk bi.
Gis nga loolu.
Yaa ngi dégg, mais loolu mata matawul ak ki nga xamante ne bon, dafa sutura mooy li ma la wax rek.
Fekk jàkka nga def ci 2 millions.
Jàpp sa
am nañ droit bu ñuy julli ñu ne ah, Fou de def na ci jàkka ji 2 millions, nañ ko ñaanal.
Dëgg la.
Kooko ñaan lañ soxla, loolu du defoo ko ngir njistal. Man gis naa koo xam ne nii ca Bawol la dëkk comme man.
Père am na yëpp, père am na yëpp gis nga.
Day gis, père day gis.
Non, ma
Père, xam naa yow sa bi nga dalee dox ba léegi da ngay gis.
Déggoo li ma la wax, li may wax ma dama naa maa ci teg bët. Mu ñëw ci làmb ji. Ñu koy bàkk am mbër muñ ko mun di ko tëggal naa ko doomu ndey diw. Muy génne xaaj di may, te mu wóor ma ne man mii kee dëkkam tey yaayam ay matt lay togge.
Waaw, mooy li ma wax sama wax bi léegi rek.
Dama xam nga nu ma def, xam nga man dama am fi ma ñëw ne ko nii. Mu ne ma nii, ma ne ko lii warula.
Waaye te mënoo maanaam jeu fi jàmm.
De lànk naa parce que dama ko sañ a wax.
Waaw.
Man mi yëpp géwél mayuma junni. Man lu wax dama naan man.
Sa bopp ngay carte.
Père yow moom da ngay carte sa bopp moom.
Non, damay carte sa bopp. Fan mu bokk. Nit day xam boppam.
Dëgg la.
Balaa ngaa
laax jaay laax lekk, dama ne la. Yaayam matt lay togge, ñu di ko géwél yi tiim ko naa ko doomu ndey diw. Mu ñuqi ay 10 000 di bari, ma ñëw ba ci mu ne ko lii du sa cër. Mu ne ma nii.
En fait,
Waaw.
Loolu amul sutura.
Mais ko tur mu ñëw si beneen parce que ñu jëlee
ci TikTok bi dama fi gis benn xale boo xamante ne booy la, mën naa ne sama morom la. Mais dafay dox si mbedd bi yor caméra am, du jël sa kanam, yow mu gis la ngay jaay mango.
Moussa la.
Gis naa ko, xam naa ko.
Xoolal, mu jënd sa jaay yëpp, ne la lii ñaata la, ne la demal ñibbi, surtout si weeru koor gi. Heure ndogu, balaa heure ndogu mu ñëw ne la ça va soxna si, moo ngi lay filmer, mais njaay bi kese lay jël, jëlu sa kanam. Xam nga kooku am na sutura. Bu doon sama genre gi wala keneen mu filmer sa kanam,
Wala saa wu
Damay fësal.
Dugal di jaay yaabaa. Xam nga loolu doo si am Yàlla.
Dëgg la.
Doo si am dara, zéro zéro lay doon. Mais day filmer njaay bi ne la lii ngay jaay ñaata la, nga ne ko 1500. Ku ne la 1500 la bàyyi si tali bi ba demoon ndogu ji sa kër. Ah, sonn nga de. Kooku ne ko waaw, mu yëkkati ne ko jaay ma ñaar lépp lépp ñaata la, nga wax ko, mu ne la am, jëlal xaalis maa la ko may, demal nga ndog ci. Da ngay gis ci commentaire yi ñu naan jox ma sa numéro yëpp, lii de yow la ñu war a fësal. Te léegi dañuy fësal ay dof. Yaa ngi dégg, ay dof la ñuy jël di leen teg, di leen fësal pour am ay vues. Mais genre yooyu ñoo jara fësal, ndax xale bu ndaw yaa ngi am xelu dimbali nit. Kon kooku bu amoon alal dina jàppale nit ñi.
Ma dolli la ci la, ma dolli la ci la, may ma rek, may ma rek. Man gis naa Tabaski jot.
Waaw.
Mu am ku kilifa gu jënd ay xar. Man dañ cee mas a am. Parce que ku nekk am nga dimension boo toll. Nit du nëbbu boppam. Mu dugg ci kër gu nekk yeew fa xar. Gis nga xar moom indi woon sunu kër. Ba tey jii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama waajur génnaat, xar mi kenn xamul ku ko joxe. Ba tey jii, ba tey jii.
Allahu akbar.
Ba tey jii. Te noonu la dugg ci kër yi, su xar ñëw na sunu kër.
Ba yeewu leen ko seen xar ci guddi.
Dégg loolu wax déedéet, da ko yónnee. Kii ko indi xam naa ko, noo bokk koñ, mais da ko indi, mais nee na rendement gën a ma wax ki ma ko wax. Ba tey jii xam nga ko am na sutura.
Wallaahi.
Dëgg la. Ka ko jox am na sutura, waaye tamit kenn du ko koy indi.
Waaw, kenn du ko koy indi.
Because cause dañ doon waxtaanee, ça veut dire que tey bu ñuy waxtaanee ci kaaw Nabou Dash, ñuy waxtaanee sëy internet bi, laala ci li nga xamante ne moom mooy sutura. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sëy bi nga xamante ni dañ koy tëjaale, parce que solution lañ ci soxla, mooy sëy bi nga xamante ne léegi dañ koy takk ci ay contrat, sëy bi nga xamante ne dañ koy takk ci ay kii. Lan mooy, lan nga jàpp ne loolu solution la boo xamante ne daal war nañ ko mën a waxtaanee ci fii, solution bi?
Xanaa bako.
Bako.
Boo takkut sëy ci contrat, du tas. Man samay wax mënul mënta neex. Nit day xam boppam. Nit ku ne am nga foo bokk. Nit ku ne am nga ku la bëgg.
Mais lan mooy sëy contrat? Man dama koy dégg, mais man xamaguma lan mooy sëy contrat.
Ça veut dire que sëy tënk lii la ñu war a def, xam nga, yaa ngi comprendre léegi lii comme nii, ah, loo xamante ne maanaam ci bind la rek.
Waaw, sëy ci email, tas ci email, parce que boo xoolee Nabou Dash bi ñu koy fasee ci email lañ ko fasee. Email diñ ko bind message ni ko fase nañ la.
Parce que xam nga lu
Waaw, mais fase boobu noonu valable, moom wax na ko sax.
Mais fase boobu nag laa bëgg ñu ñëw ci nag, lan moo ci solution bi nga xam ne tey jii.
Non, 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 soxna si. Xaw ma sama njàng yeggu fa, mais damay laaj. Njàngkat yi Ci maanaam.
Sa njàng yeggul fan?
Ci façon maanaam bind nit message ni ko fase naa Loolu bu amul laajul njàng.
Waaw, non.
Xamoo ci dara.
De maanaam ci wàllu téléphone laa, réseaux sociaux yi laa xaw ma ci dara. Xam nga nit ki boo dee yaa takk, xam naa jabar moom kenn mënu koo tasal borom. Fekk borom niw fase naa la. Ndey mënu ko bàyyi ma ne ko boo xasee dégg alxayri, mais nag damaa xamul lu diine wax ci comme email, waaw. Waaw, xawma ko parce que loo xamut it xamoo ko. Parce que sama diine gul foofu.
Dëgg la.
Kon yow ban père?
Parce que mën ngaa na déedéet, diine mën naa nangu lii, bii diine bañ lii.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la moom.
Imam bii nangu lii, bii imam bañ lii, ndax léeg-léeg nga gis miraas ñi ñëw kii tëral li.
Mais demini Père, sama xam-xam soriwul.
Waaw.
Mais tey jii dañ ne la même booy fase nit na am seede, xam nga kon loolu rek wax ji yegg. Xam nga tey jii.
Déedéet, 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 xam nga déedéet, ci waxu téléphone lañ ne, waxul guñu seede. Moo tax ma ne la Déedéet, xam déedéet, déedéet, xam nga déedéet.
ko seede.
Xam nga
Xam nga la laaj soxla, xam nga la laaj soxla solution, nga wax ma solution ma jàll.
Bàyyi ma kii.
Non, loolu rek laa soxla.
Xam nga
Ban saa
Non, non.
Nee naa la père, démb la ñuy.
Dafa yéeme.
Déedéet, borom xam-xam mën naa wax ne dagan na.
Dëgg la, mais jox ma ci solution Jox ma ci solution rek ma passe foofu, parce que li ma ci desee bare.
Man foofu laa waxee. Li may wax ci solution mooy ñu bañ koo def. Bëgg ku la bëgg. Li may wax nag, gars yi bañ koo dégg. Neexut. Ndax man li may wax man la engagé. Sa doomu nijaay nga fi, sa doomu bàjjen nga fi. Sa dëkkandoo bu am diine ngi fi sëy, nga xam ne kii boo ko takkee dina la sëyal. Waaye dem fongo lumi. Ana yow, ana man, nga gis ko ci benn laps de temps lu ma tudd 10 jours nga takk ko. Loo ca gis yaa ko jël. Man nag sama man waxuma kenn, sama bopp laay wax man. Man bu ma kenn ne tout, man li may dund laa ko man. Man de ku may takk, man Cheikh Ndiaye mii, damay xam galayam, xam falayam, wala du ma la takk. Man laa wax, man du ma asaaloo asa bombe sama bopp, du ma asaaloo sama doom, ndax doomay nawle te tool boo wóoluwut doo fa ji saw jiw.
Dëgg la moom.
Mbay Ndiaye dafa ne bàyyi leen ku ngeen gis dugg ci moom. Acam bi ma ci dugg xamuma koon. Bët bu seen nga dégg, ah man di ma ci dugg xamuma koon. Wala daf ma
Waaw, mooy sama père, mooy loolu ma la waxoon léegi rek.
Waaw.
Père, dañuy daal di retourné waat, suñu temps jeex na. Dama bëgg yow sa solution, sa solution maa ngi ko soxlaa ci sutura, sutura bi nga xamante ne léegi daanaka gars yi seen sëy lu nekk lañ ko def. La nga yaakaar ne tey jii bu ñu ko defoon yooyu yëpp dinañ fi jóg wala boog dina wàññeeku?
Comme like comme nan?
Ci sëy yi nga xamante ne sëy internet yi léegi, balaa nit di sëy ak jëkkëram, ah jël li nga xamante wàllum sutura.
Boo tëdd ci kaw loolu sax filmer sa bopp.
Waaw kay, filmer sa bopp, xam nga. ban solution
Nan tey nan nii laa doon sëyee.
Waaw, xam nga loolu laay expliqué ne la du yoon. Comprendre nga?
Solution bi waaw laa ci soxla quoi. Ça veut dire que
Waaw, par exemple tey jii mun nga, par exemple tey comme yow ak sa jëkkër bu ngeen nekkee, mun nga sinap, mais pas nga dugal ko, xam nga, pas nga dugal ko ci réseaux sociaux yi. Man loolu laay wax, loolu d'accord ma ci. Comprendre nga? Mais comme par exemple sinap, bu la neexee nga sinap. Parce que yooyu yëpp souvenir la, nit ku nekk su la neexee mun nga wut.
Boo si ne bay rek am nga.
Ay souvenir sa bopp.
Ñëw.
Non, mun nga ko souvenir, mun nga ko def pour réserver.
Sauvegarder ko.
Moom moo téléphone bi.
Waaw.
Man ngaa xuloog man, sànni sa téléphone, ma sànni laa.
Waaw, mais pas boo filmé nekku ne am na yoo xam ne dañ koy filmé, du lépp ngay filmé.
Non, dama ne.
Ah, du lépp.
Bul jege, bul laal daal.
Bu ñu duggaatee foofu rek, barke dem tout récemment ne am na ko fi ñëw def vidéo, jëkkëram la doon envoyé, la doon def ay vidéo, te bi mu tasee da ko wili panne di jox ko réseaux sociaux yi.
Waaw, loolu moom du yoon.
Yaa ngi comprendre, loolu du yoon. Moo tax yow foofu man solution sutura laa solo, loolu bu ñu ko toppee dañuy duggaat
Bul filmé, bul filmé. Téléphone daal bokku ci sëy.
Dëgg la.
Boo guddee boo man de bañ naa ko ba kama yor sax amul téléphone far.
Yow loolu sa solution jàpp nga bokkul ci sëy.
Bul yor téléphone.
Dëgg la.
Lii lii la, fii fii la.
Waaw, ndax lampe Ndax lampe dañ koy fay ci sëy.
tëgg tamaak wokkutu mënuñoo ànd. Dégg loolu wax, lampe da nga koy fay, sutura daa baax. Ba tey yaa wax sutura.
Nga ne lampe da nga koy fay.
Sutura.
Nga ne lampe da nga koy fay.
Sutura da ngay muy da ngay tëj li tax Yàlla def guddeeg bëccëg, sutura tax.
Dëgg la père. Walaay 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 sutura bu ma ko toppee du jeex foofu.
Sutura.
Mais tey jii xam nga Sutura baax na trop, mais xam nga tey jii dafa wax ni carrément lampe xam nga da nga koy fay.
waaw, ñu daal tëj émission bi. Jox ma solution rek ngir Yàlla, jox ma solution rek ngir Yàlla, jox ma solution rek.
Waaw, solution moom fi mu toll nii moom.
Ci internet bi.
Ci net bi. Solution mënu ci am parce que lépp net bi la. Tey ji boo amatul foo ko dugal, defe naa ni kenn du la wili pande. Tey ji réseaux sociaux yi dañuy gën di yokk, kenn mënu ko fee interdit. Bokk na ci loo xam ne mi ngi doxal réew Te da ngay xëy gis nit ki di def live am suba ba ngoon, des milliers et des milliers de personnes di ko seetaan.
Mooy li ma wax de.
Su fekkoon kenn seetaanu ko, kon defe naa ne du ci toll fi mu toll ba am buzz bi mu fi am. Juste que gars yi nañ gën a prudent rek, moytu lu bari bare bare. Foofu loolu laa mën a wax, mais quant à pour dindi ko fi, mënul nekk.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek noonu lañu day daal di toppee. Xam naa ne dañuy ñëw si mot de la fin bi, parce que bu ñu ko toppee dafay doon loo xamante ne du daal di ñëwaat. Bu fekkee tamit yow am nga ci idée boo xamante ne war nga ko sànni balaa may joxe gars yi ñuy tëj.
Dëgg la. Au fait, man leen rek laay wax. Nit ki moom yaay suturaal sa bopp avant keneen di la suturaal. Boo suturaal suñu bopp, sa bopp moom. Yaa kenn kat moo Da ngay
Yaa wili pane sa bopp.
Ku dee marché yaa tàggee sa bopp.
Yaa tàggee sa bopp, voilà. Ñu suturaal suñu bopp. Nekkul lépp la ñu war a fësal ci internet bi. Yaa ngi dégg, mën nga jël tuuti ci sa vie, comme genre li say produits yi ngay jaay, wala des fois nga sinap dugal, ñu xam ne yaa ngi ci jàmm. Mais sa vie privée, sa añ bi ngay añee, ndékki bi ngay ndékkee, sa yaay na mu demee marché, sa yaay la mu fanaanoo yépp nga jël dugal ci internet. Boobaa xaawi nga sa sutura. Nit ñi ñoo ngi lay xamal ne kii kat nii lañ añee, wala kii lii la ndékkee. Amaana la nga dugal, kooku toog na moo ngi koy gis te ndékkiwul, añul, reerul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu ça se fait pas. Ñu gën a suturaal suñu bopp daal balaa keneen duñu suturaal.
Ay ci mën nga tàggatoo waale, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu ngi lay kontaan yi teew bi ngi teew suñu plateau. Ay ci tàggatool, lan ngay joxe sa mot de fin daal?
Mot de la fin mooy ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat nu ñuy doxalee, xalaat suñu avenir, xalaat ne ëllëg dañuy am ay njaboot. Te gis nga internet bi, lépp lu si xas ba dugg du si mës a dañ. Say njaboot dañuy dugg, dañuy juddu, ñu naan la sa yaaya defoon nii. Dañ koy génnee da parce que duñ ko raxas. Kon ëllëg xam nga amu woon internet, ku fi sa yaay defoon dara, sa papa defoon dara, si wax dong nga koy déggee, mooy doo ko gis. Mais fii loo fi def dañ koy dugg si internet, bu xasee ba dugg fa du mës a génn. Comprendre, ñu xalaat ne ëllëg dañuy am ay doom, ñu xamaat fu ñuy tegaat suñu tànk, lépp lu ñuy duggal si internet bi rek ñu xoolaat ko, te xam ne àdduna amul solo.
Waaw, dëgg la.
Voilà.
Ay ci foofu la nga joxe sa
Ayca, di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégte ak contentement bu mag ànd ak ki nga xam ne moom lañu naan Soda suñu biir plateau ak Sina. Moom defe naa daa xaw a tardé, mais bon, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sa verte baax na, chéri Maya tamit di ko bëggee bu baax.
Sama doom ji.
Sama doom day, sama père, ah maa ngi lay xam naa yaa xam di nga wax, dama lay nuyu rek, àdduna amul solo, di nga jaajëfal bu baax a baax.
Ko sonal de.
Di la bëggee, di jaajëfal ñi nga xam ne tey ñoo fi teew, ñoo teewoon li nga xam ne mooy caméra yi, ku ci mel ni Ummi ak Libaas ak Pape Konté, macha Allah, sama doom day, ak Modou Kane borom iPhone yi, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Moomu di la jaajëfal.
Ayca Père Mandiaye, lan ngay joxe rek sa mot de la fin?
Xam nga wala ngay def sa mot de la fin. Nun Sénégal nan xam ne ay jullit lañu.
Dëgg la.
Nan leen gën a yar suñu njaboot gi ci diine. Pourquoi mënuñu dugg ci dugal ci téléphone yi, nii la ñuy jullee, nii la ñuy sangoo set, nii ngay jaamoo Yàlla, nii ngay demee màkk, gàmmu jot na, julli farata, julli ngàtt nga, luy yàq julli, luy defar julli, luy yokk julli. Waaye vocalise ci li nga xam ne mooy tubaab yi dañ ñuy xëcc seen bopp te duñ ne te nun buñ fàtte ne réew mii fi la Alaaji Malik nekk, réew mii fi la Seexul Xaddim nekk, réew mii la Maam Limaamu Laay nekk, réew mii la Bou Kounta Njaasaan nekk, réew mii la Baay Ñas nekk. Nu war maal magi diine yoo xam ne dañoo xeexoon ngir diine samp fii ñu nekk kenn yonente bi. Nun xamatuñu fu nu nuy fecce. Na leen gën a delloo suñu bopp, xam ne jul lënu, ay jullit lënu, ñuy def yëfi nit ku du tub jullit, kuy jëfe yëfi keneen ñu balal ca. Ku nekk dafa am loo choisir. Nun suñu réew mi, suñu maam yi diine lañ ñu nàmpatal, di leen jox beneen
Rendez-vous.
Beneen foog ma jox ko gaa yi ñu reetaan, foog ma xajamal tuuti. Foog ñu Waaw, xam nga ku bokk nay saf.
Yow da ngaa bokk ci plateau bi.
Xam nga reetaan dafa baax ci nit. Di dégager, di leen wax nag ne di gërëm mi nga xam ne nii. Gis nga ko, la dame de fer bu góor ñi ne xëy nañ ko def ci guddi gi lañ ko def. Libaas borom Limaamu Laay, borom géej gi ren ruma dëkk.
Ak Dóor waar.
Ak Dóor waar mi nga xam ne nii.
Ma nga ca néeg.
Moo nekk ca rési ba di pousse bouton yi. Di gërëm ñëpp, di la gërëm ci choisir gi nga ma choisir. Xam naa ne yàq nga sama heure, waaye jar na ko ndax lii réew mi tax. Di gërëm sama jarbaat, ndax maa ngi moom, maag yaayam loo Waaw, ñoo doon.
Yéen doon waaw, dëgg la. Yaa doon daw oto bi àndandoo
Di neexe teg loxo bii nga xam ne nii.
Muy
nekk ndeysaan, xam mi na ma te xam yaay booy. Dundal ba dundu sàpp. Man sama yaay rek laa gëm. Sama yaay rek laa gëm. Sama yaay rek laa gëm. Yal na ngay mucc te raw. Yaay Soda, yal na nga gudd fan, yal na nga am 180.
Amiin yaa rabbal.
Ñaanaloo ma loolu de.
Ayca, ayca Sina.
Ñaanaloo ma loolu de.
Ayca Père Sina.
Waaw, kon li ñuy tàggatoo rek mooy comme li gars yi wax rek. Waaw, nañu gën a delloo suñu xel rek. Te xam ne àdduna lépp sutura la, du dëgg? Man de wax dëgg Yàlla damaa ragal, damay bàyyi xel lu baree baree bari.
Dëgg la.
Waaw, kon boog nit daal da nga war a bàyyi sa xel rek, comprendre ngay suturaal sa bopp rek, comme lu Soda wax rek. Da ngay suturaal sa bopp d'ailleurs, après nit ñi mën la suturaal. Mais bu suturaal sa bopp tam kenn du la suturaal.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal ne Nabou Dash tamit Yàlla delloo ko ak sagoom.
Parce que Dëgg la.
Bu baax a baax, du dëgg? Waaw, mu jéem a def ni man rek, suturaal boppam.
Amoon na lu muy def moo ko tay de.
Waaw.
Ayca.
Moo ko tey, loolu kay dëgg la fanaan.
Ayca, cant ak gërëm day daal di ñëw suñu ay téléspectateurs. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne yéen a toppoon émission bi nga xamante ne nag moom mooy Confidence du net, di émission boo xamante ne lépp luy actualité rek dinañ ko teg suñu table yi, indi ci ay invités yu xariñ daal koy waxtaanee. Waaye tamit di leen jaajëfal bu baax. Sina, ñu ngi lay jaajëfal ci teew bi nga teew suñu plateau.
Père Ndiaye, Père Ndiaye Lambalok, ah Soda suñu yaay ji, ñu ngi koy jaajëf bu baax. Sadio tamit, ah ñu leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal ki nga xamante nag moom mooy Dóor waar nekkoon ci xarala gi, waaye tamit di jaajëf ñoom Libaas, ah Oumy bi nga xamante ne ñoom ñoo fi ne, Pape Konté. Saa su nekk nag lépp lu fi nekk lu baax wala lu fi dëng rek suñu ndëngati la, ñu koy jégalu bu baax. Waaye nag lu fi baax rek dañoo bëgg Sénégal gi yëpp daa ciy jariñu, parce que loolu dañ ci gis ñun ñoo fi mën a toogal ñi nga xamante ne mooy askan wi. Bu ñu gisee idée wala bu ñu gisee dara lu raw daal koy waxtaanee nag, dañ leen jox nag dig daje incha Allah ak yeneen invité fii Confidentiel 9. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon, mi ngi noonu.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Xam na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Bu ñu nee góor ngóoraa tax.